Salaamaaleykum mbokku téléspectateur yu ñuy seetaan fii ci Dakar Live TV. Mbokk yi, tey xibaar bu ñu leen indil mooy kooku noonu, homme d'affaires boobu noonu gi nga xam ne mu ngi liggéey ci wàllum automobile, jaay oto ak tamit ci yàggul dara gis ngeen mu ubbi benn shop boo xam ne mu ngi ko tuddee Délégué Amar. Délégué Amar boobu ñu gën ko xam ci cousin Cheikh Amar. Moom noonu la ñuy yëgal ne que temps yii yëpp dañ ko arrêté woon, jàllale nañ ko feene ca prison bu Cap Manuel. Toppee nañ ko aussi tamit ci 100 millions yoo xam ne nee nañ daf ko luubal, deal boo xam ne daf ko tegoon. Xam naa incha Allahu rabin mardi bii war nañ ko atte. Procès bi incha Allah mardi lañ koy tëral. Te ci ay kàddu déggoon nañ ne Délégué Amar dafa boole woon affaire boobu noonu Wally Ballago Seck, waaye bi nga xam ne mooy le golden boy de la musique sénégalaise, jotoon nañ ko ci taqal ci wàllu mbir boobu noonu. Xam naa fii ak mardi éclaircissement dina am ci procès boobu, ñu xool ndax Délégué Amar ndax dañ ko tuumal, dañ ko taqal, wala ndax lenn loo xam ne la vraiment dañ ko teg ci kawam. Incha Allahu rabin dinañ ko indi leeral, te incha Allahu rabin dinañ xam fan lay mujjee. Voilà, ndax Délégué Amar moo luubal xaalis boobu 100 millions yuñ koy toppee. Ñoo ngi joxe ay information yu bëri nag ne wàllum oto la, trafic d'automobile entre Wally Seck ak moom. Voilà, ba Délégué Amar cité na ci turu Wally Seck. Incha Allah rabin dinañ leen indi leeral ak leeraange ci wàllum mbir boobu noonu nga xam ne jiñ nañ ko Délégué Amar, ci nga xam ne sàcc na, nee nañ moo sàcc 100 millions yoo xam ne, wala moo luubal 100 millions yoo xam ne ci benn doomu aadama boo xam ne. Incha Allah rabin mardi procès bi dina leer, dinañ xam fan la dëgg féetee. Mbokk yi, li leen indiloon ci xibaar, di leen jeex di daje ba beneen yoon. Jërëjëf.